Expertise am ci
Diaboliser.
Voilà.
Ci leneen, man ci Ngoone laa wóoloo Abdou Nguer.
Voilà, léegi nag Léegi nag Abdou.
Pour sama xam la nii.
Man benn instant mas naa ko sauvé ci problème MC Niass, audio ya.
Abdou, ñëwal ma
Man xam nga du man maa jël sama téléphone.
MC Niass,
Ba mu génn, waaw, xam nga MC Niass bii doo génn naan laaj leen Ngoné Saliou, déglu na audio yi. Man maa jël suma téléphone boobu, Ngoné ngi Dakar Buzz, ma woo ko, ma ne ko: "Ngoné, MC jëfam ji bu mu la ci dugal, parce que bu la ci dugalee ëllëg mën na rocceeku nga des." Lii da laa ko waxoon. Ana MC? Rocceekuwul, daw.
Daw.
Ku fi des?
Ngoo.
Jeex na, parce que man da Yàlla dimbali na ma.
Ci Yàlla lii.
Xam nga moo tax ma ne Azoura dëgg la xataraayoog yi, mais comprendreul.
Azura gémbe.
Xamul dara nag, xamul dara. Musul de.
Xamul Ndeysaan, sama xarit bi xamul dara.
Musul.
Mais dafa sincère ci combat bi.
Nga da musul.
Sincère.
Non, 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 non.
Non, dafa xamul jeu bi.
Mais gëm na xeex bi, man dama gëm.
Mbëggeelu dof.
Mais jeu bi lan la?
D'accord naa.
Mbëggeelu dof la.
Abou Diallo, bàyyi ma, Abou Diallo ba ma yàqal, Abou Diallo bu ma yàqal.
Dof la, musul.
Sama enquête ci kii.
Léegi moom fi mu ko yëgee, parce que bu demee ba yëg ne benn agent ci BIP moo takk kii wala benn agent Bu waa ci BIP moo takk kii, te seen diggante gaa yooyu nekkoon xare ba dara, ndax policier ko saay-saay nag mënuñoo juboo.
Mu choqué wu. Waaw, policier.
Policier yi ak saay-saay yi mënuñu woon juboo, da saay-saay yi doon daal réew mi.
Mënuñoo
Mu gis kenn ci policier yi nag takk kenn kum jàppoon ne ci ñoom la bokkoon. Problème bi nag kur nag mu ne lii ndeke munta noonu mën a nekk, ndekete moom comprendre li xew.
Xamul li xew.
Ñi xam a ngi ne pat toog. Man Yàlla dogal Antoine, man musuma ko gis, musuma ko jege, xamuma ko. Intérieur bu ma fa doon dem, ay commissaires yu fa nekk laa doon seet wala ay agents yu fa nekk laa doon seet ci cadre waxtaan ak ni réew mi tolloon ak wuyu yi ko bëggoon a taal. Ci loolu rek laa fa doon duggee. Man duggee ma fa pour neexal wala waxtaan wala dara. Am lu ma jaaxal ci réew mi nag, maam sañ-sañ war faa dem. Ba tey jii sax buñ ma ko ubbiloon ma fay dem di toog di waxtaan, di xam ne xew ci réew mi. Jamono boobu loolu laa fa doon wut. Mais ñeneen ñi nag xëy nag leneen lañ fa doon wut. Ba bëgg na fekk leen fa mën na ne. Waaye dama ne Azoura moom comprendre système bi, xale yooyu di dox, xamuñu, xamul xale yi, dafa ñëw rek doon seen góor te xamul ne man la njëkk a góoroo.
Mais kon xale yi kon.
Xamu leen.
Xamu leen.
Xam musu leen a xam.
Kon xale yi danoo malin.
Xale, parce que Pastef pour jariñu ci yomb na. Man Aïssatou, su ma décidé woon pour jariñu Pastef, kon heure bi maay nekk seen meilleur chroniqueur ci kaw laay ne ban maa leen ëpp fit, maa leen dàq wax, dàq leen gëstu.
Tekki nga.
Gën leen a Mën naa wax ba suba état du ma porter plainte pour diffamation.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ñoom dañuy ñëw rek, gis nga ñi ci yóbbu kaso seen boo yëpp. Diw sàcc na, diw ak ñu naan a preuve yi ngay jooy. Bu Sonko deful intervention ci kaso bi ngay dee. Alors que nag ñoom comprendre nañ jeu bi ni mu demee. Booy joué nañ seen kaw, journalistes yi joué nañ seen kaw.
Barke lañ.
Alali borom barke lañ.
Dañ leen di jëriñ.
Ay ñii nga gis, même ñii publier livre rek, même journalistes yu góor yi ñoo raw yu jigéen yi.
Ah, pour comment ça?
Ñoo leen raw parce que ñoom ñëpp dañ doon infiltré, dañ doon jëflante ak nguuru Macky Sall.
Dëgg la.
Gis nga dama ne les directeurs de Macky Sall ak les ministres nañu génne yi ñu doon defal ñii weer leen.
Yàgg nañ ko wax fii.
Léegi wax ji jeex. Xam nga kii feeñ na parce que takk am na, Azoura ngay xataraayu na leneen génn nga xool.
Xam nga nobante nag moom kenn mënu ko retenir.
Voilà, kenn téye.
Xam nga nag Xaalis rek sentiment.
Siifal.
Ouais, mais nag c'est que bii c'est le cas de mbëggeel.
Abu siif.
Mbëggeel moom.
Abu siif.
Puissance su mbëggeel nag moom.
Moo tax Ay côté boppam.
loo codé codé mu décodé boppam.